Sadxi wa sadr, yawmul ba'thara, yawmul fasax, yawmul tanaadi, yawmul duha, yawmul waaqia, yawmul xaafida, yawmul raafi'a, yawmul xisaab, yawmul shahaada, yawmul jidaal, yawmul taamma, yawmul saaxa, yawmul wa'iid, yawmul diin, yawmul jazaa, yawmul xasra, yawmul tabdiil, yawmul talaaqi, yawmul aazifa, yawmul ma'aab, yawmul masiir, yawmul qadaa, yawmul wazn, yawmun aqiim, yawmun asiir, yawmun mashhuud, yawmut taghaabun, yawmun abuusun qamtariir, yawma tubla saraa'ir, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, yawma yud'auna ilaa naari jahannama da'aa, yawmu taqallub, yawmu shuxuus, yawmul fitna, yawmun laa maradda lahu min Allah, yawmul gaashiya, yawmul xaaqa, yawmun laa bayhun fiihi wala xilaal, yawma tabyaddu wujuuhun wa taswaddu wujuuh, yawmul adaan, yawmu shafaa'a, yawmul araq, yawmul xalaqi wal jawalaan, yawmul firaar, yawmul qaari'a, yawmul fasl, yawmul qaraar, yawmul miicaad, yawmul xuluud. Miqdaaruhu kemam ba mina siniina ci ay at. Xul waxal ne yu xaddu def na ko lim 50 mu 50 alfan ci ay junni, wif xamaa mu dëppoog li nga xam ne xaala wax na ko assamadu yàlla kiy jublu ci aajo. Te awwaluhu njalbeenam nga min nafxatin mi ngi tàmbalee ci wal, taaniyatin guddi aji ñaareel fi sóori ca bufta ba fi axwaalihi ca mbiram ya al aatiyati ya di aji dikk ilaa qaraaril baadi ba ca saxuk ñenn ña fil jinaani ci àjjana ya bi idnihi ci nameelu yàlla, mbaa nga ne bi idnihi ci ndigal la moom yàlla, wal baadi ak saxuk ñenn ña fi niiraani ca sawara ya. Bis penc day nee suñ boroom ci boppam moo wax ne day yàgg yàggaayu 50,000 at tey benn bis dong. Bis penc bu mag boobu nag mi ngi tàmbalee ci su yàlla walloo Israfil bufta bi waluk ñaareel ga nga xam ne mooy dekkal lépp lu deewoon. Bu ko defee nag lu deexoon dekki la dale foofee nag ñu taxawal leen ci menn penc àtte seeni mbir ba ñay dem àjjana dem ca, ñay dem sawara dem ca. Neen loolu mooy bis penc. Waaye nag bis penc day ñaar, bu mag ak bu ndaw. Li ñu wax léegi moo di bu mag bu may bëgg a leeral. Laakin na mawtan waaye dee wa xazaabal qabri ak mbugalu bàmmeel yadduxul dana tàbbi fii ci moom, wa su'aalan ak laajum bàmmeel fadri na nga xam. Idi ngir xas samoo séddale nañu xiyaamatan bis penc xismay ni ñaari xaaj, suxraa bis penc bu ndaw maxal kubra ànd ak bis penc bu mag. Man nga ne suxraa bu gën a ndawe maxal kubra ànd ak bu gën a mage, bi xëyri may nin ci lul fen. Almawtu dee wal xabru ak bàmmeel xuma ñoom ñaar az zuxra ñoo di bis penc bu ndaw, wamaa la nga xam ne baada xuma nekk na seen gannaaw ñoom ñaar al kubra mooy bis penc bu mag. Fa jaanib na nga soreek waxaman ak defle wala njuumte. Bis penc bu ndaw mooy rekk dee ak mbirum bàmmeel ak léppi dunduk bar sax googee. Loolu moo tudd bis penc bu ndaw. Nga xam ne ku faat, nga xam ne ku dee rek bis penc mu ndaw dal ne tàmbali, ndax dana dugg bàmmeel, bu dee ko ñuy laaj ñu laaj ko, ak la cay topp nag ci xeetu xéewal ak mbugal ak lépp dundu bar sax googee daal. Ba kera yàlla digal Israfil mu wal bufta bi walu dekkal ga, diggante boobu mooy bis penc bu ndaw. Bu yàlla digalee Israfil nag mu wal bufta bi walu dekkal ga nag, la ca dale ba yàlla àtti mbir yépp ba ñay dem àjjana dem ca, ñay dem safaan ba dem ca, loola mooy Bis penc bu mag. Nga xam ne kon dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel ak dundu barsax googee, lépp lu ca Alxuraan wax mbaa hadiis, lu ñu war a gëm la. Waaye nag boo gëmee bis penc rek, loolu lépp duggaale na ca. Kayfiyatu su'aali, melaw laaj ga, muy laaju bàmmeel, duuna labsin, ci lu dul lënt. An yurjaa, moo di bu dee fi delloo arruux ruuga li jismil insi, jëm ci yaramu nit, bi xadrima, ci kem la nga xam ne yadri, dana xame bi ci moom alxitaaba, wàqante ga, xiina isin, ci waxtu woowee, wa yaqdiru, te muy àttan, mooy te muy man aljawaaba, tontu la. Wa daaka, loolee, baada dafni, ci gannaaw suul ga, wan siraafin, ak wëlbatiku, ilaa duyoorihim, jëm ci seeni kër, bila xilaafin, ci ludul benn wuute. Wal maytu, néew ba sax, min ba adin siraafin, ci gannaawuk wëlbatiku, yasmaaw, dana dégg xaran niaalid daafi niina, fëgg dalli way suul ña. Faltaxoo, na ngeen wattu. Laajum bàmmeel daa bokk ci yi ñu war a gëm. Moom nag mu delsiwaat ci gën koo yaatal. Mu ne li ñuy laaj ci bàmmeel day mooy jëmm ja faatu woon la yàllay delloo ruuga, ba nga xamee ne suñ dee waxanteeg moom dana xam liñ koy wax ba noppi itam mën a tontu. Te loolu kat luy gaaw lay doon, ndax ña ko doon suul bu ñu dee wàññiku di sol seeni dàll, dana fekk moom néew bi mu dekki ba dégg ne ña ko doon suul kat ña nga noonay dellu. Fa yatiyaanihi, danañu ko dikkal, wa yujlisaanihi, te ñu koy dij, fii wasatil qabri, ci digg bàmmeel ba, wa yasalaanihi, te ñu koy laaj. Yaari malaaka ya mu tuddoon muy Munkar ak Nakiir ñooy ñëw nag dij néew bi mu toog, ñu laaj ko nag: kan moo doon sa boroom, jan diine nga doon jaamoo Yàlla, ban yonante nga toppoon? Bu dee ku gëmoon Yàlla, Yàlla dal koy dimbali mu tontu ne Yàlla day mooy sama boroom, lislaam it mooy sama diine, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo doon sama yonante. Su ko defee ñu yaatalal ko bàmmeel ba ba fa bëtam yam, mu nekk ci xéewal di yàkkamte nag bis penc ci ñëw ba mu dugg ca kërug ajjanaam. Bu dee yéefar ba nag moom safaan bala ca na addis ba indee, buñ ko laajee day wax ne xawma xawma rek, ñu ko cay dóor dóor yoo xam ne yuux yam ca yuuxu lépp lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne rek ñooru dégg yuux ya nga xam ne moom la yéefar ba yuuxu ca biir bàmmeel ba. Sawtaahuma, seen yaari kàddu ya, kamisli raadin, mi ngi mel ne ak dënnu, xaasifin, ku di aji fàq. Xaynaahuma, seen ñaari bët ña, kamisli barxin, mi ngi mel ne melxat, xaatifin, guy aji fëkk. Yaari malaaka yi di Munkar ak Nakiir, bu ñu dee wax seeni kàddu day xumb lool ba mel ne dënnu yi asamaan. Seen bët yi buñ dee xoole day rayi rayi mel ne melxat gu gëf. Yaxruju, dana génne, min fammayhima, tukkee ci seen yaari gémmiñ ya, maa loo xam ne ka sharaar yi, mi ngi mel ni ay ferñeent, ida takallama, ndeem wax nañu, bi wajhil intihaari, ci anamu gëdde. Suñu dee wax wax yu nu gëdd, seeni gémmiñ day mel ne ay ferñeent moo cay génne.
Laa yushbihaani duñu nuru jinniyan kojug jinne wala malakan du caageenu malaaka. Ajaarana yàlla na nu musal almaliku buur bi te mooy Yàlla min hawli haadayni ci tiitum yile yaar. Nee na yaari malaaka yi dañoo ñàng-ñàng ba nga xam ne lu jinne ñàng-ñàng taxul nga nuru leen, lu meneen malaaka ñàng-ñàng it taxul rek mu nuru leen. Mu ñaan nag Yàlla musal nu ci tiitum yaari malaaka yu doy waar yooyu. Wa kullu xalqin mépp mbindeef xaaifun aji ragal la min zayni ci yile yaari malaaka, xatal malaikatu ba malaaka ya sax duuna may nin ci lu dul fen. Wa kullu xalqin te mépp mbindeef yastaxiisu day sàkkoo muslu min huma ci ñoom ñaar. Fa laazim na nga taqoo ab taaxata topp Yàlla, jaanib na nga sorenteeg lama man bàkkaar. Daa wax ne mbindeef yépp yépp ragal yaari malaaka yi, ba sax ñañ bokkal di ay malaaka dañu leen a ragal. Mbindeef yépp itam ñooy ñaan Yàlla musal leen ci ayu yaari malaaka yi. Mu ne kon nag na nga taqoo topp Yàlla tey sori bàkkaar, ndax nga mucc ci yaari malaaka yi, mucc ci lépp lu ñuy ragal aka tiit. Tallaahi giñ naa ci Yàlla, laysa yan faaxu du jariñ as sax sa jëmm ja xadan ci ëllëg inda xulooli ramsihi fa wàccuk bàmmeelam xëyrul huda ndare jub. Nee mi ngi waat ci Yàlla ne nit day bu duggee ci bàmmeel lenn rek moo ko fay jariñ, mooy fekkal mu jub rek. Jub dong daal mooy jariñ ka dugg ci bàmmeel ba. Tabban toskare li man ñeel na koo xam ne soxalahoo soxlaal na ko duniyaahu addunaam xan uxraahu walis alaxiraam bi jamxihi ci ak dajaleem alxurtaama poñetum àdduna. Kon nag nee na ku sàggana sàggan ba dajale alal àdduna mu ñàkk solo mi fàbbi ko ba mu fàtte alaxira daal, kooko moo toskare te moo mata yërëm. Yaa way la man yéem naa toskare koo xam ne suxi la soxlaa leef na ko xan idaamatil awraadi walis saxal wérdiya bil awlaadi ci ay doom wal maali ak alal. Ba tey nee na dara ci alali àdduna mbaa njaboot niki soxna ak doom wërta gàllankoor kenn ba tee koo def lu baax niki wérd ak lépp li dolli tuyaaba. Ka toskari daal ne mooy ka nga xam ne yittewoo mbiri soxnaa ki alala ki dooma ki yooyu da ko gàllankoor ba mënta saxal wérd. Bu ne wérd nag mooy jaamu Yàlla goo xam ne warut kooko nag warlu ko, sàkkal ko waxtu woo xam ne rek su ci àggee def ko te Yàlla tax. Mën naa bokk ci jàng alquran, mën naa bokk ci julli, mën naa bokk ci leneen ni ki jàng xasiida. Yoon woo nekk ci yoon yi tasawuf yi rek am na wird wuñ cay digle nga di ko war a jëfandikoo di sàmmoonteeg sarteeñ ca joxe. Adim na nga saxal jihaada nafsi, jihaad ak bakkan, kulla dahrin ci bépp jamono. Tukk fa kon def na la fegal aljawaa njàqare hinda nuzulil xabri fa wàccu bàmmeel ba. Waxaalif te nga jiyoonteeg an nafsa bakkan ba maxa seytaani ànd ak seytaane, taxtar kon nga tànn xadan ci ëllëg maachita lu la soob fil jinaani ci àjjana ya. Nee na nga góorgóorlu ci bëreeg sa bakkan, teg ko ci dëgg te bañ koo bàyyi ci caaxaan ak la ko neex. Loolu boo ko defee boo wàccee ci bàmmeel doo fa gis dara lu lay naqari. Sa bakkan it ak seytaane ñaari noon lañ yoo xam ne boo leen toppee rek toskare mën na laa dal. Kon nag foo tollu na ngay juyoog sa bakkan di bëreeg seytaane. Loolu boo ko defee sax ci bu ëllëgee suñ borom dalay tànnloo àjjana ju la neex rek nga tànn féete ca. Wadum na nga sax xalaat takkaraari ci ak baamu wat taallumi ak xamlu Muddata xumrika diirub sag dund taxanam kon nga màng tawaaban ab yool. Laa tuksir bul di baril arruqaada nelaw fi layaali ci guddi ya in kunta ndem nekk nga mushtaaqan di aji sopp ilal maali jëm ca kawe ya. Ne bis bu ne na nga jéem a xam bind bu yees ci lu baax loo xam ne xamoo ko woon te di ko jéem a def, di jéem a xam bind bu yees ci lu aay ak lu mat a sori nga xàmmi ko ko ba man koo sori, te la nga xaman ba noppi itam nga di ko toppaat ak nafar ndax nga bañ a fàtte. Loolu moom daana ko dénkaan naka jekk, mooy bis bu ne na nga jéem a am bind bu yees. Bu ñu nee bind bu yees nag mooy jéemal xam rek lu baax loo xamutoon te farlu ci def ko ngir Yàlla, jéem a xam itam lu aay mbaa luy lore loo xam ne xamoo ko woon nga di ko jéem a daw di ko sori bu baax te Yàlla tax. Sëriñ bi daana wax ne xam-xam bi am njariñ mooy rekk la nga xam ci lu baax te def ko ngir Yàlla ak la nga xam ca safaan ba te moytu ko ngir Yàlla. Nee na yaar yooyu rekk mooy amal nit njariñ ëllëg ci alaaxira. La mu xamoon ci lu baax te def ko moo koy dugal àjjana, la mu xamoon ca safaan ba te moytu ko moo koy tax a mucc ci sawara. Lu bokkut ak yaar yooyu rek lu mu bari bari ci xeeti xam-xam yi day dellu fa mu bàyyi ko woon. Mu ne na ngay moytu di bari say nelaw bu guddee, ndax ku bëgg lu baax mu war laa jaral yàq say nelaw. Kon nag del nelaw rek lu yem lu mën a sàmm sa wéru yaram. La ca des nag ngay góorgóorlu ci luy tax nga am ngërëm. Fal nasrif nan wëlbati aljawaada naaru góor wa lil miidaani jëm ca lef ma. Lef ma mooy yoon wa. Wal nastahin te nan sàkkoo dimbandikoo bi rabbinaa ci sunu boroom arrahmaani ki aji yërëme. Mu ne kat xaw na maa sori laa doon wax, ndax damaa toll woon ci di wax yaari malaaka yooyu nit ñi laaj ci bàmmeel ak na mu doye waar. Mu ne bëgg laa ñaax ak bëgg laa digal lu baax tax na ma jaarale fi ay bayit yoo xam ne xaw naa takku, ndax mel na ne mat na juróom-ñaar mbaa juróom-ñett yoo xam ne dalay dénk rek góorgóorlu bu baax. Kon nag ne naawal bëti laa bi fas wi delloo ko ca yoon wa mu nekkoon, te mooy àggale laa doon wax ci ñaari malaaka yooyu nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel. Wa yasalaani danañu laaj kulla sax sin jëpp jëmm xubira cocc suuleef na ko ci bàmmeel, wa man ak nga xam ne lam yuqbara suuleefu ko ci bàmmeel xan xaddi tawxiidin walis dëgg-dëggi tawxiid, mislu akilati sibaahi kem lekkiiti ndegment yi, ndegment yi mooy rab yi fàdd, wal xariqi ak ajlab, wa ka akilati tuyoori ak niki lekkiiti ñanaaw ya, wal xariqi ak aji lakk. Yaari malaaka yooyu day nee na képp koo xam ne ku ñu war a laaj la rek, moo xam suul nañ ko ci bàmmeel, moo xam jotuñu koo suul ci bàmmeel ndax ay rab da koo lekk mbaa mu lakk ba xëm mbaa mu lab ci ndox ba gisuñu ko ba koy suul, du tee rek moom bu dee ku ñu war a laaj yaari malaaka yooyu daañu ko laaj ci ndigalul Yàlla. Dañ koy laaj nag mooy dëgg-dëgg tawxiid, mooy rek kan moo doon boroomam, jan diine la nekkoon, kan moo doon ab yonanteem. Sëñ bi ci bopp nag waxaan na ne ku mokkal xasida ak jaawartu kenn du ko laaj ci bàmmeel. Siiw na itam ñu wax ne ku ñu ko suulaale deesu ko laaj ci bàmmeel. Waalam xamal bi anal mawta ci naka dee yaa ax yow sama mbokk ashaddu moo gën a tar min kulli amrin ci mépp mbir qablahu moom nekk na ci ak njëkkam. Faxsha na nga ragal as-samada Yàlla kiy jublu ci aajo. Mu ne nag na la wóor ne lu dara metti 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 waaye dee ñëwagul rek xamal ne dee ko gën a metti. Dee moom lu waay daj lu mu metti metti te àggagul ci dee rek nga xam ne àggagul ci la gën a metti. Lu jiitu dee rek dee ko gën a metti.
Te itam gannaaw dee lu ñëwati gën a metti dee. Mooy wa kullu amrin mépp mbir ba'dahu moom nekk na ci gannaawam ashaddu moo gën a tar minhu ci moom aydan ba tey xalaamaa ci la nga xam ne xaalahu wax na ko ahlu rashadi ñooñ jub ga. Ñi amu xàmmee nee nañu buñ nee dee moo gën a metti lépp lu ko jiitu, mënees na caa teg ne ba tey dee moo tane ya koy topp ca gannaaw ba, bu fekkee ne kooku bokkul ca ñay texe, la muy daj ca bàmmeel ak mbugali bàmmeel ak tartari bis penc ba ba muy àgg ca kër ga mu jëm, yooyu ñoo gën a metti lool dee. Tummata min ahwaali yawmil xashri, topp bokk na ci tiiti bisu pang ba, axdu saxaa'ifi jàpp kayiti jëf ya mi xëyri nukkuri ci lu dul weddi. Wa kullu man képp koo xam ne axasa jàppe na kitaabahu téeréem ba bil yamini cim ndeyjoor, fa faisun kon aji texe la, zu diini te boroom diine la. Amal lësi ndaal ka nga xam ne yaxusu dana jàppe bil yusra cib càmmooñ xadan ci ëllëg, fa du shaqawatin boroomuk texee di la, yulaaqiihi kook dana taseeg moom arrada alkande. Bis penc boobee nag nee na lu dellu waxaat ci aslëf, ndax bokk na ci gën a tiis bu téere yi naawee te kenn ku ne ak loo làqu-làqu da nga jot sa kayitu jëf te ñëppay mën a jàng, kenn ku ne jàng nag kayitu jëfam. Kayitu jëfoo nag du bàyyi dara dara, iki muuñ gum muuñoon sax dana ko ca gis. Te kenn ku ne wet ga ko téereb jëfam di dikkale ca lay xame ak mu jëm. Képp koo xam ne téereb jëfam dikke ne ko ci wetu ndeyjoor, mu nangoo téereem ci ndeyjoor, na xam ne kon kuy texe la. Koo xam ne nag dafa nangoo téereb jëfam ci càmmooñ, na xam ne kon kuy texee di la. Awwalu man aji jëkki koo xam ne yaxusu dana jàppe kitaaban ab téere bil yum naa ci am ndeyjoor yowmal jësaay ci bisub pay ba. Omarun moo di Omar najlul xataabi kay doomi Xataab. Wa baadahu nekk na ci gannaawam Ibnul Aswad, Ibnul Aswad al mardiyu kadi kuñ gërëm, du zuhdi kay boroom dëddu àdduna, wa taqwa te doonoon boroom ragal Yàlla, alfata te mooy camsa, al aliyu kay aji kawe. Ne keroog bis penc nag kay njëkk a jël téereb jëfam ci loxoom ndeyjooram, daal di xam ne moom kuy texe la, moo di Omar ibnul Xataab. Gannaawam nag ku ñuy wax Ibnul Aswad, doonoon ko ràññi ko ràññi ko ku baax a baax, moo cay topp moom itam jële téereb jëfam ci ndeyjooram. Wa annal aswada ak naka aswad axaahu kay mbokkam, dad dalaali kay boroomuk réer, awwalu aaxisin mooy aji jëkki aji jàpp kitaaban ab téere bi shimaalin ci càmmooñ. Ku ñu wax al aswad di mbokkum Ibnul Aswad mee nga wax. Al aswad moomu mooy njëkkee jàppeeb téereem ci loxob càmmooñam, mu wane ne moom kuy texee di la. Wa in turid dem na nga namm at wala lu gën a gudd min za ci lii, fanzur na nga seeti saa dab ni boona, saa dab ni boon, wa diya al maqari ak diya al maqari. Dafa am téere yu bind al muqri. Am na nag ku tudd Ismaayil ñu koy wax al muqri. Dafa am itam nag ku tudd al maqari, al maqari yu te Muhammad doon turam dëgg-dëgg. Ku siiwoon la ci xilmul kalaam ak xilmul tafsir ak xilmul xadis. Nee na kat duma sori bu baax a baax ci li may wax ci mbirum naawuk téere yaag kenn ku na ngay fabe sab téere ci ndeyjoor mbaa càmmooñ, duma ci sori, waaye bu fekkee bëgg nga lu ci gën a yaatu ngay seeti taalifi yaari kilifa yi mu tudd. Huma ñoom ñaar alladaani Ñoo di ñaar ñi nga xam ne xawayaa làq nañu asabqa jiitu ga muy raw ga. Fama lu màgg màgg asaxa wéral na xilma man xam-xamu ka nga xam ne taqaddama jiitu na. Diggante maami ak asaxa kaana nekk na fi, waaye kaana jooju dañu ko dolli ci diggante bi rek. Ñi jàng naxu daañu ko di gis ñu koy wax fu mel noonu. Maa moom ñuy firee lu màgg-màgg bu ñu jubloo yéem rek lañu koy indi. Day yéem rek Yàlla ni maye woon ña jiitu xam-xam bu wér-wér. Te yaari kilifa yooyu mu tudd bokkoon ca ñooña te amana am ak raw ca kanam li kanam. Wala taqis bul xiyaas, maanaam bul natt xasbaa jàmbaraay ay doj bi durri ci wurusu durru. Wala bir dawna bul natt itam fasu par kalaxoon jooji niki aw naaru góor sha'nan ci mbir musjalan ci anam gu man di doon. Tey wane ne ñu njëkk ña seen xam-xam bu wér ba ak seen may Yàlla ya yemuñoo ñeneen bu leen tëkkaleeg ñeneen. Moom nag mu xeeb a xeeb boppam lool ne sama taalif yi moom amul solo, bu ko jéem a tëkkaleeg seeni taalif, ndax kon na ngay mel ne kuy tëkkale ay doj ak wurusu durru, mbaa ngay tëkkale fasu par ak aw naaru góor wu gudda gudd. Loolu da ko wax rekk ngir woyefal boppam ak ñàkk a gis boppam. Wal num sikk nan jàppaat alxinaana gog ba raajihan mbir mu muy aji dellu ilaa xaq di lës yi jëm ci fas la nga xam ne jalaa feeñoon na fi nasri cheikhina ci wesaru sunu sëriñ. Alxinaan di wax gog, waaye xëy na mën ngaa wax laab, ndax laab gën a ne xam ci yow gog. Dane nanu wëlbateeti laabi fas wi, te mooy rekk xalima gi delloo ko ca fan tollu woon ci way wesaru Sanusi woowee. Wa yuxazu def na jàppe minhu ci Muhammad Rasulullah wujoobu sidqi rusulihi waruk dëggaluk yonanteem ya turan boole seen bi xawlil xaq ci wax yi dëgg ja. Alayhimoo Yàlla na dolli nekk ci ñoom azka salaati gën jaa selli teral wa salaami ak dolli wóolu maadaama li fekk sax na dul jëlaali borom màgg gi xaaliqal anaami di aji bind mbindeef yi. Wa hakaza niki nii at tabliixu jottali wal amaanatu ak kóolute ma xam ci naaxil kis bi ànd ak terewuk fen wal xiyaanati ak wor fii xaqihim seen àq turan boole seen maxal kitmaañ ànd ak nëbb ga wa nax yi ak lu mel ne moom min kulli ma nuqsaanin ci gépp manqué. Ba mu tolloo nag ci di wax ni yonante yi duggee ci biir baatub Muhammad Rasulullah, dafa ràññeeloon rek yonante yi nga xam ne seen tur daa ñëw ci alquran nga war leen a gëm gëmuk ràññeel, ak ña nga xam ne seen tur ñëwut ci alquran jëruñoo gëm gëmuk ràññeel. Jottoona baamu foofu nag melo yi nga xam ne ku Yàlla yónni ku ne faaw rek mu melowoo ko, muy asidduxu wax dëgg ak al amaanatu maanaam bañ a mooy Yàlla ci lu araam mbaa lu ñu sib, ak at tabliixu jottali. Yetti melo yi safaanoo yi itam moo jomban ci ñoom, te mooy alkazibu fen ak alxiyaanatu wor Yàlla ba def lum araamal mbaa lu mu sib, ak alkitmaanu nëbbu bañ a jottali. Ak la nga xam ne mën naa am ci ku Yàlla yónni mën na caa ñàkk, yépp leeraloon na ko ca bam jeexalee na ñuy gëme Yàlla. Waaye nag bam dalaa bëgg leeralal ne la nag na ma waxe woon ne Muhammad Rasulullah boo ko waxee rek lépp lu ñu gëm lu bokkute Yàlla dugg na ci biir.
Ba tey kon meloy mat ya nga waxal ne ku Yàlla yónni faaw da koy melowoo, ak meloy manqué ya nga waxoon ne ku Yàlla yónni da cay mucc ndax daa jomb ca moom, ak la nga waxal ne mën na am ci ku Yàlla yónni mën na caa ñàkk, yépp ba tey nee na dugg na ci biir baatub Muhammad Rasulullah. Mu dellu nag leeral ne melo yi nga wax ne melo yi mat lañu mënuñoo ñàkk ci ku Yàlla yónni, melo yi nga wax ne melo yi manqué lañu jomb nañ ci ku Yàlla yónni, jaayis ba tey muy la mën a am ci ñoom mën a ñàkk ci ñoom. Loolu nag lay dollee layal, dolli ko leeral, far ko àggalee téere bi. Burhaanuhu layam wa mooy law ann haza doonte naka lii maa uxiila jombaleefu ko fi xaqihim seen àq, salla Yàlla na dolli tedd nga xalihim ci ñoom aljalilu aji màgg ja, lam takkun kon du nekk aruslu yonante ya jamihan boole seen umana di ñu ñu wóor.